Que tey ji ku nekk tey mën
Dina ñëw.
mu bu la bu ñu dal waaw.
Billaay wallaay azim loolu laa nekkee mënuma sax.
Coupé sa micro bi. Tey ji ku nekk tey ji lii weesuwul, ku nekk tey ji lii mën na la arriver sa vie, on ne sait jamais. Donc mais tey ji boo defalee ngir Yàlla, Yàlla suñu borom faye ma ëpp lépp. Donc je pense que tey buñ ne dañu bëgg Awa am tey ji koo xam tey dafa bëgg Awa, parce que Awa da ko doon defal lu nekk, dem ba jëndal ko chaise, dem ba taaye bi mu duggee ci laay woote na Awa am li mu li ci li mu am mu néew as tuuti, mu jël ko yónnee ko ko toog. Parce que tey ji je me dis que tey ñun tey mën nañ def pareil, duñu wàññi dara, parce que tey ji ku ne tey bu dee am nga 1000 francs nga ci benn 200 def ko ngir Yàlla, suñu borom rek moo ñuy fay. Donc je pense que tey ji yéen am na Wave yuy dugg, macha Allah, di leen sant, di leen gërëm, et puis di ñaan suñu borom fay leen. Képp koo xam ne xaalisam dem na foofu, yal na la ko suñu borom multiplier, defal la ko mu nekk xéwal, mu nekk wérgu yaram, mu nekk gudd fan. Waaw, parce que li ñuy def lépp dañuy def ngir Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Vraiment merci beaucoup ñi jot a dugal, ñi dugalul tamit, ku mën baax na, ku mënul tamit yal na la suñu borom tamit may lu Mhm.
Mia. May ma 2 minutes. Queen, mën nga ubbi sa micro bi.
Wala du man.
Soxna si waa, ça va?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, képp ku nekk fii rek. Maa yow Awa Balde, man moom franchement dama laa bëgg, dama laa bëgg, dama laa respecté, parce que damay xool say vidéo, damay gis li ngay doxalee ak nit ñi. Franchement, surtout bi nga génnee woon di wax moo géej, man dama wax ni Awa Balde moom kuy wër as gor ba yes si yow day taxaw, parce que mënoon nga sekk moom tranga, même bu dee wandal sax nga lekkal ko ko. Léegi problème su amee nga ne sama yoon nekku ci, daf ma ko jox rek, lekk naa, pare naa. Tu vois, sa xol nit moom, sa xol rek mooy sa gànnaay. Yow moom dañ laa war a sargal. Franchement sa xol dafa rafet. Awa, man bëgg naa xamante ak yow trop. Waaw, ma maa ngi woote New York.
D'accord, dinañ xamante, dinaa la rajouter comme ami après ci suuf nga laaj ma sama.
Yàlla na sàmm. Ok, dinaa wàcc nag parce que voix bi damay bañ ñu xàmmee ko. Baba.
Waa, jaajëf.
Ñu ma
Naam, naam.
Yaa ngi jot sa Wave?
Waaw, am na ku dugal de, am na ku ñu may jox de, xeeb ma dara.
Waaw. Ok, man dinaa la yónnee tout à l'heure.
Mais Ndumbe, génnal ci yi nga ne te wax ñaata nga encaissé gum, wala ma lay génnee léegi ci laaj waxal gaaw
Vraiment.
Ay waay Seydina, ay waay, bul wax loolu, ay waay, bul wax sa live rek laa sañ a def.
xamante nañ.
Billaay, bu dee lu ma leen si wax lii ma lekk, yal na bu mu rees, yal na reesee ji ay àll.
Moo xam naa ne dëgg la.
Seydina
Mais fii laa la doon xaaree, wax ma gaaw ñaata nga encaissé wala ma lay génnee live bi tout de suite yàqal la, waxal gaaw.
Billaay, xam nga man xoolal médecin bi damaa ne yow bëggoo faju sax su ma la bindalee antibiotique doo ko jënd.
En plus Yàlla xam na ne Pour yéen ñi di seetaan, pour yéen ñi di seetaan live bi, Ndumbe c'est une fille que j'aime beaucoup.
Man
Yàlla xam na ko te Yàlla teg na ko nattu, mu nangu ko nag, mu nangu ko ba buy wax ci laa Doo leen rendre compte que sax ne handicapé la ndeysaan, tellement que mu ngi ambiance, mu ngi reetaan.
Dama ko nangu de.
Man mën naa ne bi may live ba tey, Ndumbe rek moo ma ci mën a reetaanloo ba ma sentir ne ni maa ngi reetaan. Dama koo bëgg, dimbale leen ma. Képp ku nekk ci live bi, loo am xeebu ma ko.
Bu dee benn Yow si mbaax laa la xame.
Joxe nañ numéro de téléphone bi, jàppale leen ko rek te Yàlla rek tax. Lool lu waay am rek na ko yónnee Ndumbe, ndax sama jëmm ji, ndax dama koo bëgg ndeysaan.
Waaw, ndax ma mën a toog.
Te Ndumbe, te nga bàyyi deedeelu bi tamit.
Ay waay, ku nit ku liggéeyoo, xam nga Awa, liggéeyoo, buusoo, mënoo puus fu nga nekk, loo def dañ la koo defal, looy def si biir néeg nga koy defee, xam nga metti na yëpp, mënuma koo wax. Lu may barke Seydina Muhammad, billaay Mawlaana, loo def si biir néeg nga koy defee quand même.
Waaw, j'ai compris, non, loolu du dara. Amul benn problème.
Mënuma dem, mënuma yëngatu, damay woo nit ñi di ma jàppale.
Non, ça j'ai compris.
Tout léegi fii ma toog.
Non, aduna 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 moo demee noonu au fait, yii yëpp ci aduna la
Waaw, kooku doon wax ak yéen sama rakk la, waaw.
Ngay toog, doo toog, doo waññaaru dara, doo ko def.
Ndumbe, noo sant nga wax? Noo sant?
Dara doo ko man. Jóob.
Ndumbe Diop, ok.
Waa, Jóob laa sant de. Dafa metti.
Voilà.
Dafa metti torop Vraiment.
Bon, voilà. Ndumbe joxe na numéro wam bi. Ndumbe, maa ngi lay ñaanal jàmm, sama xarit bi, dégg nga, yal na la Yàlla defal jàmm.
Ay waay, amiin waay. Ak yow tamit jàmm rek yax sa live laa sañ ci lii yenn yi.
Damay encore benn Non, je comprends et ça me fait plaisir, ah.
Yow yaa tax yaa ma woon jàmm yaa ma woon baax baax laa la xamal.
Wallahi, ça me fait plaisir, wax dëgg Yàlla. Xam nga koo mënal di ko reetaan loo, war na laa mënal lii.
Dëgg Yàlla.
Maa ngi lay mayaat benn cinq minutes après
Waaw, sa aljana rek leer na.
Maa ngi lay mayaat beneen 5 minutes après ma yemale fii laay.
Waaw.
Dégg nga.
D'accord, Yàlla rek laa la bàyyee, Yàlla rek laa la bàyyee, barke Seydina Muhammad, parce que nit ku mënul dara nga nangul ko ko dafa metti.
Ndumbe ñoo far.
Awa, fii may toog, fii may wax ak yow, daa xalu safara laa toog, xalu safara dafa day tàng jër jër di bax si biir, di waññaaru côté bu ne. Metti na torop. Man moom dafa metti, ñàkk mën a dox rek daa metti. Yàlla teg la mettit bu nga xam ne moom ngay souffrir, daa metti. Billaay wallaay, aw ma seen Yàlla rek laa la bàyyee, Yàlla kese.
Yow ñoo far yow.
Billaay wallaay.
Awa, attends, Ndumbe, foog nga
Léegi tëjal sa micro, Ndumbe.
Lan laa bëggoon wax, Ndumbe, xam nga nooy def léegi sa man dinaa la jël WhatsApp. Léegi yow nga may yónnee sa ordonnance yi, après man ma lay boole kenn Sénégal mu koy jënd. Comme ça heure boo amee ordonnance da nga ma koy yónnee, après man may jënd ordonnance yi.
Waaw.
Léegi yow loo xam ne dina ko tane, poudre yeeg yooyu yëpp, comme ça man soo ma ko yónnee dinaa ko yónnee France, ñu yónnee ma ay loo xam ni ñu xool loo xam dina mën a woowal góom yi. Après ñu ma gérer côté boobu. Donc parce que man Awa moom sama sœur la, donc lu mu nekk rek dama siy nekk, te nit aussi moom benn.
Alors Les amis, tout à l'heure dafa amoon benn numéro bu ma affiché woon ci kaw fii. S'il te plaît, numéro boobu numéro commercial, numéro entreprise u jàmbur la, mooy Hair Thérapie chez Aminata Paris. C'est pour ñi nga xam ne dañoo bëgg a commander ay cheveux naturels. Da ngeen di woote tout le temps ci numéro bi, jàpp ne sama numéro la, alors que du sama numéro. Maa ngi leen koy ñaan de grâce, numéro bi c'est pour ñi nga xam ne dañoo intéressé wu ci ay produits capillaires wala ay soins wala jënd cheveux wala ay perruque. Numéro bi ma tegoon fii, par rapport ak ñi nga xam ne ñoo ngi jël numéro bi di ci woote, kiy tontu dafa sonn, parce que numéro bi du sama numéro, numéro commercial la. C'est vraiment pour le travail, c'est pas mon numéro, du sama numéro. Je le répète encore et encore, s'il vous plaît, numéro bi ma affiché woon fii ci kaw te remplacé ko Awa, numéro commercial la, mooy 78 bi 110 76 76 bi. C'est vraiment pour ñi nga xam ne dañoo intéressé wu ci jënd ay cheveux, ay perruques, ay produits capillaires wala jël rendez-vous pour def ay soins capillaires. Mais hormis ça, numéro bi du sama numéro. Voilà, merci. Mais je te laisse.
Léegi Ndumbe, waaw, léegi Ndumbe, dinaa la yónnee WhatsApp, nga jël sama numéro.
Naam. Waaw.
Comme ça léegi man dinaa xool sax ku mu yow fan nga dëkkee.
Mbuur, Mbuur. Maa awaa bokk dëkk, Mbuur laa dëkk.
Après nga, waaw, c'est bon, Mbour, waaw, c'est bon. Léegi mu ñëw xool la. Léegi yow soo amee ordonnance yi, dama ko yónnee sur WhatsApp. Man dinaa gérer côté ordonnance yeeg yooyu yëpp. Loolu moom jël naa engagement boobu.
Waaw, incha Allah.
Comme ça incha Allah wala bi lu ñu mën rek ñu def ko, jaamu ci Yàlla, parce que loolu rek la ñu mën.
Waay jërëjëf, yal na leen Yàlla fay. Waaw, incha Allah.
Donc incha Allah wala bi Bul inquiété wu.
Incha Allah, yal na leen Yàlla jàppale.
Donc bu Yàlla moom, comme Yàlla moom mooy teg jaamam li ko neex, jaamam nangu ko. Donc je pense que ñun tamit luñ ci mën rek daañ ko jéem def. Waaw, luñ ci mën rek daañ ko def.
Yéen tamit baax ngeen yu Baax ñaa ngi fi. Feebar danga koy weer ñu mën a faj faj la.
Déedéet, du baax nite la rek Nite la, du baax, seetuñu si dara.
Man
Defuñu ko pour dara, mais dañ koy def parce que suñu moroomu doomu aadama moo nekk ci jafe-jafe loo xam ne suñu borom ci boppam la jóge, mu tekk ko muy nattu àdduna, te tamit mu nangu ko. Te tey su la neexoon tey nga nekk ci mbedd mi di ñaan, teg sa chaise di yalwaan, nga defoo ko ànd ak sa dignité.
Dañu tere.
Bu sa dignité tey jii nga am koo bëgg muy Awa.
Bon, Ndoumbé, mon amour Ndoumbé,
Donc
Ah.
beaucoup de courage à toi, ma chérie.
Naam.
Maa ngi lay wàccee, amal jàmm ju bari bari te ngay continuer di ma reetaan loo, dégg nga?
Dinaa la yónnee WhatsApp léegi nii numéro Amérique la, dégg nga.
Waa kay Jërëjëf.
Yal na Yàlla fay.
Waa su ma ko gisee rek incha allah.
Sàmm la nga tanet jàmm.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf. Amiin waay yéen ñëpp Yàlla fay leen, jërëjëf.
Mbaa kontaan nga rek Ndoumbé? Ndoumbé.
Kontaan naa, barke Seydina Mohamed ah.
Waaw, loolu ëpp solo.
Kontaan naa.
Waaw.
Kontaan naa.
Amal jàmm.
Barke, kontaan naa, yal na la Yàlla fay, yokkal yokku la leer ak barke, xiiwal, sutura yéen ñëpp Macha allah.
Amin. Amin. Jaajëf. Waaw gars yi, pour ñi yónnee Ndoumbé, Mia, maa ngi lay remercier, ah, maa ngi lay remercier bu baax. Bon, du ma ne gulet, ah, t'es une copine, donc naturellement je connais ton cœur par rapport ak ñeneen ñi ciy des ñi yónnee Ndoumbé, s'il ne serait-ce que 100 francs, maa ngi leen koy remercier bu baax. Les gens sont durs, donc lu ci waay def rek, def nga te Yàlla tax. Comme ni ma ko waxee rek, may nuyu Ajaratu Sekk ak Fatima mi nga xam ne léegi la ñu yéeg ci live bi. Ça va?
Ça va Awa, yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah, nuyu naa leen yéen ñëpp ñi ma fi fekk. Man Awa, ki nga xam ne dama la sopp vraiment, dama lay suivre lu bari. C'est la première fois nag ma dugg sa live bi vraiment, mais say vidéo lépp lay suivre, macha allah, say photo yëpp dama koy aimé. Man yàgg naa ma nekk
Baal leen ma, man maa bëgg ay affaire bopp ak
Nga nekk ku baax. Macha allah.
Vas-y Fatima, excuse-moi.
Ndax acte bi ngeen fi def moom rafet na, ndax maye ci xol la, comme ni ma koy waxee, nit ki bu la mayee 2 dërëm ci alalam sax yombul. Donc nit yor na fi ay milliards te attanul yëkkati benn 100 000 may ko nit. Donc nit lépp lum la may rek, xolam moo
Mais mi ngi lay dégg.
Ah ok, d'accord.
Lan la wax? Dama nekkoon en pause au fait, excusez-moi, j'étais vraiment am lu ma doon lire. Oui, allez-y.
Macha allah, di rafetlu li ngeen acte bi ngeen def léegi léegi nii, parce que alal dafa sax ci xol.
Waaw. Loolu ci àdduna la bokk.
Wallahi, mais du ñëpp a ko xam, du ñëpp a ko xam, ndax nit yor na fi alal mënul jàppale kenn. Donc yor nga ko, mun nga ko, te xam nga ko, te def nga ko, donc c'est pas facile. Te Yàlla na ko Yàlla fay. Man nag ki la sopp laa, ki lay bàyyi xel laa trop, wallahi, danga ma neex rek, Yàlla moo ko
Amiin. Jërëjëf Fatima.
Wallahi.
C'est gentil.
ñoo ko Bëggoon naa ñu gën a xamante, incha allah, bu fekkee mën
Incha allah, xoolal, maa ngi lay rajouté naa la ni après nga yónnee ma message, laaj ma sama numéro, dinaa la ko jox si suuf.
D'accord, merci Awa.
Maa ngi insister waat ci par rapport ak numéro bi ma bàyyi woon fii, maa ngi ciy insister waat, s'il vous plaît, du sama numéro. Encore une fois, numéro commercial la, numéro commercial la, te message yi bëri na, appel yi bëri na, te du sama numéro. De grâce, maa ngi leen koy ñaan encore une fois, maa ngi leen koy ñaan, di leen ko ñaanaat, du sama numéro vraiment. Képp ku ci teewoo sama numéro, laaj ma ko, su ma la ko waree jox, ma jox la ko. Bëgguma tooñ. Loolu c'est dans le cadre ci sama liggéey, cadre professionnalisme la.
Te samay nawle laa ko sekkal, te bëgguma bàyyi fi seen numéro mu concerné seeni liggéey, ngeen di mélanger ba di leen woo wala di leen bind, alors que ça n'a rien à voir ak ñoom domaine bi ñuy yëngatu. Numéro bi ma fi bàyyi woon mu affiché wu, numéro commercial la pour ñi nga xam ne itteewoo nañ jënd ay produits capillaires wala commander ay perruques wala ay cheveux. S'il vous plaît, je vous remercie.
Bëgg naa wax tuuti lu ndaw rek, am ci xalaat bu rafet rek, donte maa gën a tuuti ci live bi, maa ngi soog a dugg sa live aussi, mais li nga def dafa rafet, macha Allah, te yàgg nga ko def aussi, ndax yàgg naa la suivre. Ñu doon wax pourquoi pas ñu jàppale benn journée, defal la sargal, parce que c'est pas facile. Alal dafa sax ci xol. Ku yëkkati alalam di defar ay jaamu Yàlla yombul, wallahi, ak jamono bii di toll. Donc yow ku ñu war a sargal nga, ku ñu war a taxawu nga, parce que li ngay def yombul, c'est pas facile. Man daal loolu laa am xalaat bu rafet, ma ne naa ko wax.
Yow moom sa xalaat rafet na di. Waa man ku ma doon man sama jëmm ju xeebu bi.
Mais li nga def nii danga ko xeeb, mais yombul de.
Sargal bi egsi na, rien que nga wax ko rek egsi na. Xam nga l'intention.
Yéene dafa am solo.
Yéene bi, waa yéene bi rek rafet na. La ca des Yàlla na suñu borom matal.
Te dinañ Taxaw bu soobee Yàlla.
Wax dëgg Yàlla, waaye foo ma remercier rek, remercier fa Mia. C'est une copine de très longue date, wax dëgg Yàlla.
Mia voilà.
Ñu dëkkandoo Paris ba ni nu muy demee Amérique, Atlanta, di fa sëyee. Mais sànq da ngay xool ci live bi, awma beneen numéro fu may jëlee numéro Ndumbe, donte amoon naa ko ndax mosoon naa ko yónnee pour mu jënd pousse-pousse. Bi ma laajtee automatiquement Mia pour mu jël numéro bi yónnee ko rek, tegu ci baat. Xarit nag loolu lay njëriñ, ànd dafa war a.
Li ñuy wax, wax ma sa xarit ma wax la ki ma doon, ndax maa ngi dégg léegi ba mu jëlee numéro bi mu ngi wax Ndumbe moomu que après xawma nga dem bind ordonnance, xawma lan, dinaa la boole ñi nekk Sénégal ak France. Moom tamit mu ngi def lu am solo.
C'est pas li mu nekk ci live bi moo tax ma koy wax de, mais ni mu ko waxee noonu la koy defee, dina jël en charge Ndumbe.
Wallahi, moom tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm. Incha Allah léegi dinaa la def signe ci sa page, comme ça ma bàyyi fa sama numéro bu soobee Yàlla.
Waa jaajëf.
D'accord, merci.
Merci beaucoup Fatima, merci.
Merci, c'est gentil.
Adjaratou Seck.
Ça va?
Ça va bien, merci.
Awa, si loo ne mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulillah.
Ah, man nag dama lay yàgg si TikTok bi, yàgg naa la topp. Ah, ma gis nga nekk nit ku baax. Tey tamit ma duggoon si sa live, gis ngay waxtaanee lu am solo. Ah, ma bëggoon la wax ne Awa Balde, yow kenn bañu la. Xëy na sa beauté moo leen neexul ak sa mbaax, mais kenn bañu la. Te yaakaar naa bu la ñëpp bëggoon, sa yaay du kontaan. Bu la ñëpp joxoon bopp, ah, sa yaay, say famille duñ kontaan si yow de. Ndax Gis nga ñi ñëpp bëgg ñëpp, ñi ñëpp jox bopp ñëpp, yërëm leen moo tax ñu bëgg leen.
Waaw.
Ñi nga xamante ne ñu ngi si mbedd mi di taxawaalu, ñi nga xam ne yoruñu dara, ñi nga xam ne luñ soxla dañuy tàllal doomu aadama loxo, ñooñu la ñëpp bëgg, ñooñu la ñëpp fonk. Mais yow ñëpp mënuñu laa bëgg, parce que doo génn bañ na la defaral sa prix bi wala lokatil sa laas yi wala sa bakkan bi am na benn problème, kenn du la ko wax. Kon ñëpp mënuñu laa bëgg, ñi baax dong la mën a bëgg, te ñun moom bëgg nañ la ba pare, Balde. Damay gis
Ah, maa ngi lay remercier bu baax, mais dafa am benn gel bu jël sama photo bi def ko photo profilu kiiwam. Dafa ma intrigué, moo tax ma accepté ko. Xaw ma pël bu rafet.
Man mii Man mii la.
Ah ok, loolu daal moo taxoon ma yëg Awa, parce que man yàgg naa lay seetaan, yàgg naa lay seetaan, bëgg la lool, dafa sama xol, wax dëgg fa Yàlla.
Ajaratu yow de Maa ngi lay remercier bu baax, jërëjëf.
Voilà, mais delluwaat ñu français nag, xam nga ñu dégg ñu français, ñun ñu ngi dëkk ba village, ay village lañ.
Ah ah léegi xaaral rek ma yombalal la ko. A jaaraama séeréer nee na njoko njal.
Si Man olof laa, mais yow da ngay làkk français lu bari, te man xam nga man moom maa nga dëkk ba Saalum.
Ah. Te ah, teyuma ko de. Pourtant nag sama majeure partie de ma vie, je l'ai passé de l'autre côté de.
Mais man moom boo làkkee français tamit damay déglu ko ba mu jeex.
Teyuma ko de. Te noonu laa déggee olof. Waa dégg naa olof, kon kaa ñu wax olof, am problème.
Damay déglu say français ba mu jeex. Su ma paree ma ne waa man lan laa xam si li kii wax sax, man aw ba da li mu wax lépp xaw ma si dara, mais naa déglu rek. Del wax olof tuuti nag, del làkk olof tuuti.
Waa d'accord, dégg naa la.
Am na ay fan yoo nga xamante ne dégguñu français, ku ci mel ni man dégguma français, olof bi laa dégg.
Waa D'accord.
Di remercier sa xarit bi si suuf tamit, di ko sant.
Mia.
Si li mu def Mia, li mu def nii léegi nii rafetlu nañu ko, parce que xarit nii rek lay def.
Waaw, def na lu rafet.
Jàppal ma jàpp la, jàppale na la, kontaan nañ ci moom. Di la ñaanal nag, li nga bëgg yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defal, yal na la Yàlla taxaw.
Amin amin.
Ku lay séentu ci lu bon, yàlla na ca këpp, Yàlla bu la Yàlla def nga am dara lu la naqari sa àdduna donte mooy leen.
Amin amin. Amin Amin.
Yal na la Yàlla dolli sutura.
Amin amin, jërëjëf, kontaan naa bu baax.
Maa la gën a kontaan, merci beaucoup.
Waaw, merci beaucoup.
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam ba.
Nuyu naa leen, ziyaar naa leen.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah. Man de maa ngi soog a abonné nag ci page bi, dugg nii rek dajeek femme bi doon wax ci handicapé ak yooyu. Man moom ñëpp xam naa ne moom Sénégal moom ku la xamul amul, ñëpp dégg nañ la ndax waykat yi ku ne way na la fi, macha Allah. Man de leen na rek laay témoigner, mooy bi ñuy def prank Pawlish. Bi ñuy def prank Pawlish, nga jëlal ko paar taxawu ko. Man a sama jëkkër jour boobu ñu ngi doon seetaan direct, ma ne sama jëkkër kii de gor la, garmi la. Jour boobu ni nga jëlalee Pawlish teg sa bakken, barki yonent bi, jour boobu laa la bëgg ba tey jii. Dama doon waaj a tëdd nii de pour nelaw tuuti, ne nii nii rek jàkkaarloog yow, ma ne xaaral ma siiw, man non, kii il faut mu def demande. Moo tax sànq ba léegi may insister di def demande. Gis nañ tam li ngay def, sa liggéey rafet na, macha Allah. Ni ngeen jàppalee ku jigéen ci handicap bi, yal na leen Yàlla fay seen xol.
Amin amin.
Li ngay def ci lu baax, yal na la ko Yàlla fay. Ak sa xarit boobu Mia, li mu wax rafet na, kontaan nañ ci. Maa ngi soogu nag sax di dugg ci live di participer. Ba nga jàppee Pawlish noonu, jëlal ko paar bañ nar la tëj, ci laa xam ne gor nga nag.
Waaw.
Barki yonent bi, ci laa xam ne gor nga. Baax day feeñ ci kanam te feeñ na sa kanam, macha Allah, laf cat, yal na la Yàlla lafal cat. Bu loolu weesoo, ngeen abonné sama page, cuuraay yu neex laay jaay, sarxataan yu ne muut.
Amin.
Abonné leen ci page bi, may jaay sarxataan bu toj bi. Merci beaucoup. Ba nga defee Pawlish boobu ba léegi laa la jàpp, barki yonent bi.
Waaw, taxawal kay ñu abonné. Yow kay bul dem. Coupé sa micro rek et abonné leen, day jaay ay kii, commerçante la.
Yee la nga taxawu Pawlish nara dem ñu tëj la, non, jour laa la bëgg, barki yonent bi, wallahi lazim su ma doon tëdd nii.
Jàpp leen. Yow coupé micro bi rek ma laajte. Coupé micro bi rek ma laajte leen ñu abonné wu léegi ci yow mu gaaw.
Nañu abonné, sarxataan bu toj laay jaay, barki Sëriñ Tuubaa.
Toj aca, abonné leen gaaw, maa leen ko ñaan. En tout cas merci beaucoup.
Ok, merci.
Awa.
Waaw.
Noo def?
Maa ngi ci jàmm.
Naka taw feex yi? Xam naa xàmmee woo ma sa premier live. Maa duggoon doon la expliquer sunu waa famille dañ may arnaqué, bu ñu waxee rek ñu ne ma Awa du def lii de, te ngaa jox sa mag yi. Mooy premier live bi nga njëkk a def.
Ci man lañ la koy jaarale de ah.
Waa, ci yow lañ ma koy jaaralee, parce que bu ma waxee rek mu ne man leen man dund Awa Balde lay dund, femme battante. Waaw, ña fa ci fay liggéey. Léegi buñ ma ñaanee, bu ma leen ma yii fi mu ne nii moom weer bi daa sori, ñu ne ma Awa du def lii de, te gis nga Awa ni muy doxalee moom, lu mu am da koy séddale.
Ñu ngi lay chantage de.
Ci man, ci yow la ñuy jaar pour arnaquer ma.
Ah, bu ko nangu nag de.
Ah, nu may def? Ma ne ko nu may def comme ñoom laa fi dese kay.
Mais yaa ngi ci jàmm.
Bu ma amee Ba maa ngi sant bu baax.
Ne ko ci yaa ngi ci jàmm.
Yow nag mbaa yaa ngi am tawféex?
Waaw, ça va, xam non dama leen di doser nag ak sama perruque bu yanj bi moo tax rek may yëngal ak di tourner rek, loolu la rek.
Waa perruque bi moom rafet na. Rafetati na sax la ñuy wax. Ma ne ko rafetati na sax la ñuy wax. Au fait ki fi jaar léegi, ndaw si fi jaar léegi daw na yaram, parce que tamit li ñuy wax rek, Sénégal métti na métti goo xamante ne ku nekk rek da ngay wut foo wallu jee. Man maa ngi nii Maroc laa nekk, amuma lu na gaañ, Afrique la, mais à chaque fois bu ma demee Sénégal damay wut samay couche wala ma wut loo xamante ne lekk la. Hôpital Fann am na fu ñu naan Tonomo pour ñi am ay infection pulmonaire rek yooyu, fa laay dem di ko séddale parce que sama papa fa la nekkoon. Fa la gaañ.
Waaw yow Waa tim bi de, xam ngeen ne Aminata Bari moo fi jaar, keneen moo fi war a jaar ku dul moom, vraiment. Maa ngi jéggalu de.
Ndax ñooñu Waa, ndax ñooñu dañ koy soxla. Nit koo mën a dimbale, dimbali ko, parce que boo yoree dërëm am na sa moroom boo xamante ne yoru ko, yaa ngi lekk am na sa moroom boo xamante ne lekkul. Kon ay jullit lañu, war nañoo am esprit de partage di dimbale nit. Te li ngeen def nii rafet na trop, kontaan nañ ci. Ku ci mën a jàpp nanga ci jàpp, parce que nit nit rek la, te nit nitay garabam.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi ma la laajte sama photo bi nga jël nag def ko profil.
Man sax xaw ma, yow danga maa liggéey.
Jàpp na di kon de ah.
Ah yii jàpp na. Xaw ma dangaa takk dara di ko essayer ci ban, xaw ma, waaye jàpp na. Waaye Awa, yow Awa, yow li nga def nii yaa ko tey. Awa tamit dangay xalaat say nawle. Awa Xam nga fi may liggéeyee dañuy téléphone te man guddi si lay liggéey ci centre d'appel la.
Mooy lan?
Dangaa dugg si rek, damaa muté affaire yi di seetaan, dangaa dugg si rek mu yuuxu. Sama manager ne ma: "Binta, tu es sur ton téléphone?" Ma ne ko: "Non, je suis pas sur mon téléphone."
Ah, bugguma nag sa liggéey yàqu nag ba baal naa la comme dugg nga ci live.
Non, du yàqu sax, mais tellement que dama la doon xaar, dama la doon xaar tellement fooy fëlee, mais rouge bi amul morom. Moo tax ma jël photo bi profil sama WhatsApp ak fépp foofu la nekk.
Ah, neex na.
Dafa tellement que dafa rafet.
Ah, kon liggéey bi jàpp na nag, jàpp na de.
Non, yow sa liggéey bi dafa jàpp, man kay xaw ma foo ma jaar. Te pël moom c'est rare ñu liggéey ko mu jàpp, mais jàpp na de. Mais macha Allah, macha Allah, di la remercier ci nit ki nga doon. Waaw, parce que tamit mënoon ngaa xat daal. Mënoon ngaa xat te defoo ko, ubbeeku nga. Te tamit lii yombul parce que bëri na, bëri na say moroom defuñu ko. Et liberté bi ñu bàyyi nii, xam nga, ñuy wax ak yow, am accès pour waxtaan ak yow, pour sottante xalaat.
Mais Normalement la semaine bi ma waxee ne pour ngeen pare dinaa def ay live, andi leen ay pièces yu yére, jaay leen ko ci semaine boobu noonu la ñàkk sama mag.
Waaw.
Mais le temps que je me remets à tout ça rek, bàyyi ma ko de, mu ngi sama bopp bi.
Waaw, maa ngi ko
Bu yii yëpp jàllee rek, su ma taalaatee live moom, sama prochaine live moom, na ngeen xam ne loolu lay doon, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah, ñu taxaw ci bu baax bu soobee Yàlla. Di la jaale, di la siggil ndigaale. Yàlla xaare ko àjjana te saraxam yàgg ci seen loxo.
Amin, amin, jërëjëf. En tout cas kontaan naa bu baax.
Bilaay maa la gën a ko, waaye nag awa ajouté ma Sinap, dama lay envoyé message rek te du ma am retour.
Waa kon waa boo ma yónnee waatee message, danga may fàttali rek, après dinaa la rajouter ñu nekk ay ami.
Waa sama kii, ma copine shop moo ci nekk, ma copine shop Camara.
Waa d'accord, ok, waa ça marche.
Waa kay, merci beaucoup, Yàlla na sa jàmm yàgg te Yàlla sàmm la.
Amin, amin. Kii mooy jaay xaw ma sarxataan bi, xaw ma rajouté leen ko 18 rek, yokku leen seen loxo kay. Yéen tamit nag di ngeen a baax, bu ko defee nag ngeen jënd, ndax dëkk bi dafa sant Fay ak Juuf ak ñangar ñangar wala ñu may yóbbu. Waa kay, merci, rajouté leen ko gaaw. Ah, Juuf kay daa ñëw noonu rek nag, waxuma ko pour dara, damay tooñ nii rek. Xam ngeen man dama mën a ruube. Juufeen yi, baal leen ma, yéen ay sama xarit. Merci. Nee naa leen, xam naa perruque, xam nga perruque yi boo genre perruque yi boo ko takkee nag, xam nga day gën a génnee sa beauté, sa trait yi day gën a leer, parce que coupe bi niñ ko defee la. Xam naa tey li ma jot ci beauté, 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 xam naa perruque bi mooy def beauté bi, waaye xam nga ne lii bu ma ko ñëwoon ne ko sër te teg fële ne, est-ce que di ngeen gis même beauté bi? Ah, samp rek. Si si, pourtant dafa nekk coupe boo xam ne nag c'est pour toutes les femmes, hein, je vous dis, hein. Trait visage boo mun a am, coupe bi daf lay jàpp, parce que man maa koo tëlee nii rek ci côté bi, mais mën nga koo def ci digg bi, mën nga koo def mireille rideau, comme mën nga ko def nii xaaj fii ci digg bi. Man maa ko tëlee nii rek. Bah oui, la simplicité rime avec l'élégance, c'est vrai. Merci. Perruque bi nag am na bayre nag, wax dëgg Yàlla. Awa, ku koy jaay? Aminata Paris. Bàyyiloon naa leen sànq numéro de téléphone bi, mais dama ko obligé dindi parce que nag numéro commercial yu jàmbur ngeen koy jël di ci woote di ma laajte ak yooyu te du sama numéro. Looloo tax ma dindi ko. Merci. Perruque bi tuddee naa la ko. Nom de la coiffure, Ami Secrétan la refu perruque bi tudd. Noonu la ko ki koy coupe ak ki koy defar, noonu la ko tuddee, Ami Secrète.
Je pense que nag lu tax mu tuddee ko secret mooy dafa am benn pièce maîtresse ci bopp bi ak coupe bi. Xam moom loxom bi moom, macha Allah. Lii boo dama wonewul ginnaaw rek sax, waaye lii ololo, xool leen soo ko tëlee mu ñëw toogaat ne dégg. Ah waaye lii rafet na, waaye nag neexul ba neex. Jël leen, jël leen, jël leen vague yi nii. Période ah cum oh. Xam nga yi genre perruque yi sax day tax nga am confiance ci sa bopp. Lii yoo waral golos rek ngay teg, doo sax maquillé wu. Boo ko këppewee sa paral.
Waaw, perruque bi rafet na. Maa ngi sànq ba léegi maa ngi xool perruque bi, mais perruque bi non, man mi fi mu ne nii, man mii mi ngi may rey. Non, lii moom dinaa ko commandé, maa ngi ciy gis sama
Xamoon naa ko yow, commandé ko gaaw.
Lii moom, bii moom la koy commandé. Non.
Beneen bi bëggoon nga ko, bii tamit bëgg nga ko. Yow daal dangaa mel ni man.
Non, da yow da man dama dof. Ñaar yi moom foog ma jël ko, ñaar yi bii ak bële moom foog ma commandé ko moom.
Waaw.
Non.
Dafa rafet nag, wax dëgg neex Yàlla.
Non, dafa classe en fait, dafa chic. Et puis ku ne, comme ni nga wax léegi, ku ne mën na ko sol. Maa ngi ciy imaginer nii sama bopp ba tël. Non.
Kii la yow Awa, romb nga, romb naa la ngay def sport corniche. Booy sport sax dangay souriant, nitu jàmm dëgg nga. Ah waaw, ree rek, jàmm gën jamaa yéen.
Mais jugal taxaw nga wane perruque bi nag Awa, parce que perruque moom maa ngi ciy imaginer sama bopp.
Ok ma belle, ok, yaa ngi gis bu baax wala?
Yeah, waaw.
Lii.
Non, lii moom gis naa sama bopp. Waaw.
Yaa ngi gis nii bu baax ma gën a jege.
Yeah. Waaw. Non, c'est une tuerie ça. Oh.
Moom weesu na tuerie, lii dinguerie la.
Waa Awa, man nu may def ba yàgg mi yaa ngeen mos ci samay cuuraay, dama leen di may.
Ah, ci sarxataani moom xoolal, dafa bañ ku ko fàtte rek te kenn mësu koo fàtte. Rajouté leen ko ngir Yàlla, day jaay ay sarxataan, moo tax mu dugaat bëgg ñu ci may nii pour ñu bañ ko fàtte, ndax maa ngi waxtaan.
Non, cuuraay kenn du ko fàtte, cuuraay rek kenn du ko fàtte. Yow toogal rek nit ñi di abonné, abonné leen ci moom ngeen jënd ci cuuraay yi. Am nga ay beccoog yooyu non ak ay bin bin? Est-ce que am nga ay beccoog yooyu ak ay bin bin? Ah madame?
Waaw, yooyu yëpp dama koy jaay, yuy neexal néeg bi yëpp dama koy jaay.
Non, yow kon foog ñu abonné si yow.
Parfum de chambre, duggal sama page waa États-Unis, samay cuuraay dugg na ba Maryland.
Léegi gaay Léegi gaay Gaay, jàppale leen ma rek, bu leen ko fàtte, moom ay sarxataan lay
Lan? Abonné leen ngeen xool lu neex laa jaay, barki yonent bi.
Te secret Secret de femme rek.
Non, abonné naa si yow.
Waaw.
Yéen lu ma leen bëgg, dama leen di may yaag Awa pour ngeen tester sama cuuraay, dama leen koy may.
Non, man abonné naa si yow, dinaa xool cuuraay yeeg yooyu parce que man bëgg naa cuuraay.
Xoolal nga déglu retour yi, samay cuuraay dugg na États-Unis de, déglul samay retour dégg.
Ok, su ma génnee si live bi rek léegi dinaa dugg sa page xool.
Awa, nu may def yow ba nga jot ci cuuraay yi? Yow dama lay may.
Ah, nag may may.
Waaw, dama lay may nga taal ko bi nga xam ne cuuraay bi sarxataan dama cey toog.
Eh yow ba man bu amulee 100 nii sama xol du sedd. Bu amee 100 sans rajo ma jox la sama numéro, bu ko amulee nag du ma la jox sama numéro.
Waaw. Ah kon aywaan jàppaleen ci yéen. Dama ko bëgg may
Bu gaa yi bëggee nag, bu gaa yi bëggee nga yónnee ma cadeau, xanaa dina egg 100.
Waaw.
Bu ñu bëggulee nag ma jot ci cadeau bi.
Ah, moo ma jaaxal.
Ah, ñu bàyyi ko nii rek.
Wax dëgg fa neex Yàlla. Yee yéen jàppaleen ci mu yegg saa ndax ma yóndee ko samay cuuraay mu mos ko, ndax xam naa bu ko mosee dina am ay client.
Waaw, ñu ngi ci 38, ñoo ngi ci 38. Jàpp leen ci Gaa yi nag man nag sama team dañoo mën a sot.
38.
Xanaa ma mën a laajte.
Waa lii daa bañ a dem de.
Mais su ma leen laajtee nii dañ may def plaisir de.
Lii dafa mel ni Ahmed Ndiaye. Ahmed Ndiaye ak Mbamba la daa bañ a dem, daa bañ a dem de, daa bañ a dem. Ahmed Ndiaye ak Mbamba la daa bañ a dem. 40 la yem, daa bañ a dem.
Ah, dem na dem rek ba 100. Bu demee 100 moom ma joxe numéro bi, bu demul 100 moom wax dëgg Yàlla du ma ko mën a joxe.
Abonné ne leen ci moom waaye ngeen jàppale ko tey jii femme entrepreneur la.
Man pour vous dire rek cadeau sax laa la wax, bugguma lu yomb, il faut que ça se mérite.
Ah waaw, loolu neex na man.
Bu dee jàpp ngeen ne mérito naa nag cadeau dëggantaan mu jóge ci moom ñëw ci man, na egg 100 au moins sax.
Waaw. Waaw. Ma Dafa la coffret bu toog yónnee la ko.
Waaw, muy donnant donnant. Loolu normal. Jàpp leen ci. Daa mel ni de ñii nag dañoo yaakaar ne man duma utiliser ay cuuraay nii ba yéenew ñu ma ko.
Ah, loolu lañu yaakaar, xamuñu ne jeeg nga nag, dañ laa xamut nag. Ku la xool xam ne da ngay jeeg, jeeg baa ngi abonné leen, jeeg bi dañuy jeegaantu. Awa mooy waaye awa, lu tax ngay nëbb sa sourire tamit? Sacré Yàlla ba ñu fi tax a toog nag.
46, ah, moitié bi sax laalaguñ ko, ñu de bëgguñu. Ah, Yàlla baax na, xam naa ah.
Yàlla baax na, continuer sa waxtaan.
Ñii ñoo ngi may bëgg a Parce que yow ni nga décrire coffret bi, bëgg naa cee jot, parce que ni nga ko waxee.
Tey moom cadeau bi moom dina ñëw.
Coffret.
Eh yow noppi, abonné sama page nga xool li may liggéey nag.
Non, et puis foog ñu jàppale ko parce que femme la et puis jàmbaar la daal.
Kañ.
Man Bëgg koo xam ni da ngay essayer, da ngay jéem.
Wax dëgg Yàlla.
Parce que tey jigéen, pour man da nga war a am benn, da ngay jéem, li si des nga bàyyi ko ci loxoy Yàlla.
Awa, comment je vais faire pour te rencontrer? Inch'Allah, Dieu est grand. On se verra. Wala Mia jëlal coupe bi. Wala bu ma ko nee wi tax sànni fii nu muy toogee.
Mu tegee noonu.
Non, lii moom foog ma commandé, man lii mi ngi may rey nii. Man
Non, Mia, lii dalay jàpp sax nag. Mia, lii dalay jàpp.
Dama si imaginer nii sama bopp. Dama ci gis nii sama bopp nii nii nii.
Waaw, c'est joli kañ.
Mais price bi foog nga laaj Aminata Paris, ah, foog nga yaa laaj service commercial bi.
Waaw. Non, yow moom mën naa la wax price bi après, loolu moom du doon
Waaw, après nga wax ma price bi, parce que bii moom bëgg naa ko, dama ne woon sooy ñëw nga indaaleel ma ko, loolu laa doon xaar, moo tax boobu léegi commandé.
Ay man de li ma la dig bu ma ci mënoon génn, ay man maa la dig seeti.
Mais doo ci génn de, loolu moom bu la yeboo rek muy sa jàmm. Non, foog nga ñëw reposer tuuti, changer un peu d'air, génn tuuti Sénégal avec le problème. Faut génn Sénégal avec le problème et leur connerie à deux balles. Xam nga, dem changer tuuti air, xam nga, ñëw.
Façon je te promets, fi nga dëkk nag ci Amérique moo dàq de, foofu moom la raay bi wullee.
Te yow namm nga Amérique, parce que actuellement gëj nga Amérique, donc foog nga ñëwaat sàjjaat tuuti. Waaw, jëlaat air. Waaw, ñëw changer tuuti air, ñëw. Après nag
Mais Paris de sama dëkk.
Ah waaw, man namm naa ko nag, namm naa, mais namm ma ko en même temps, parce que les Parisiens, Paris daf awa, Amérique ak Paris mënuñu yem, parce que Américains yi fii dañu baax, dañu gentil, dañu open minding, alors que Français yi, xam nga, dund naa France, donc xam naa li ci France. Ma xoolal ma.
Ay Waay, yéen xanaa bëggoo leen ma am ci coffret sarxataan yeeg yooyu noonu. Yéen 52 rek la yem, ma ñaan leen 100, bu 100 yi jotee ma jox ko sama numéro, comme ça mu livrel ma. Ay waay.
Boo ñamee pare wax ma, comme ça man ma mën a commander.
Mais de 52 lañ ko bëgg a yemale.
Déedéet, duñ ko yemale 52. Dimbalee ñu yéen tamit, les ana femmes yi, comment déglu leen ngeen xool.
Solidarité féminine.
Vraiment, xam nga, ñu jàppale suñu jigéen bi, parce que tey ji pour man su nekkee ci panelu jigéen bi, ku mel ne Awa, xam ni battante la, rey na boppam, dee na lu ne mi ngi koy pa. Tey ji mënoon a toog ni du liggéey, nekk ci lu ko neex di def comme yenn xale jigéen ñi, mais tey ji au moins tey mi ngi liggéey, mi ngi ñafante life am. Pour man tey jigéen bu duggee tey ci panel bi di liggéey, war nañ koo mën a jàppale. Waaw, tey ji xam nga xool.
Mais li wax bi di neex yëpp, 54 la yem, duma am de.
Non, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen.
Duma am de. Ñi
Non, ñi bëgg Awa moom vraiment ëpp nañu lii nag quand même. Yéen fan si Awa yi nag ëpp ngeen nag 56 nag, on est d'accord. Ah, mun leen toog ci panel dama la bëgg, dama la bëgg ba pare, alors que tey ji mun leen ko sax eggal 100. Faut arrêter là. Ah, dëbb leen, dëbb leen écran bi waaye dëbb leen ko mu mokk. Ay dugg leen waaye, xeex leen waaye, ñu jàppale suñu jigéen bi, parce que tey ji ku ne tey da nga siy xool bu doon yow la tey nii lañ lay def rek. Donc dañuy jàppale jigéen ñi. Ay, dëbb leen écran bi waaye, nañ jàppale suñu sœur bi, dugg ci kontam, may ko doole.
Ah, foofu, ah, boobu bu ma ci fàtte waale nag, parce que fu ñu laalee 100 aussi man ma jotaale coffret.
Ah vraiment, nga mën ko tester, soo testé su neexee fii ngay génn wax, comme ça ñun ñu mën a commander. Man yow moom sa aval lay xaar, soo essayé su neexee rek cu ma ji man après.
Mu jël ma wala nga xaru.
Balaa muy xaru jël ko fii moom, kenn xaroogu fi. Balaa xaru di am na mot moom, balaa muy xaru na abonné ba pare si man.
Non, abonné ki war a xaru ke lay abonné ba pare, ndax Awa jot coffret bi. Awa jël ko balaa muy xaru. Xaru moom fi mu ne ni bëgguñu ko nag. On est là pour les femmes.
Pour tout le monde pourtant boo waxee loolu góor yi léegi ñu siisu, yow xam nga góor yi.
Loolu laa bëgg, dama bëgg góor yi génn wax abonné ñoom tamit jëndal seen
Yaa xoolal bu may xoolal bu may foot mèche bi nii loxo bi de xoolal.
Waaw, non, lii moom damay commandé. Non, bii moom, non, bii moom, non, bii moom damay commandé.
Ay bii di xoolal nii rek mu dem tarees du taxaw de, ici y a pas de taxaw.
Waaw, non, soo xoolee ni mu amee flamme bi rek da ngay gis.
Pourquoi les cheveux sont livrés à partir de Dakar? Pas du tout, hein. Les cheveux sont livrés un peu partout dans le monde. Ak foo leen mën a nekk rek. Il suffit de passer votre commande ci numéro bi ma bàyyi woon 78 110 76 76. Boo nekkee Londres, boo commandé, boo fayee ñu yónnee la ko ba Londres. Nga nekk Amérique idem, ak foo mën a nekk rek, du Dakar kese de.
Effectivement, parce que Awa nee na am na benn kii Aminata Pare nee na am na benn ramassage pour les gens qui sont hors du Sénégal boo xam ne dina leen mën a yónnee seen ay perruque ak yooyu yëpp.
68. Ay waay, dimbali leen ma, ay waay, duma am coffret nii, garaawul, bàyyi ma yemale fi live bi. Kon gars yi, ah, maa ngi leen di remercier. Comme 68 ngeen mën a yem ak man moom, xam nga par ici moom tout est proposé mais rien n'est imposé, mais duma leen ko xeebal. Maa ngi leen di ñaanal, di leen remercier. Amuma duma am coffret, waaye nag sagal ngeen ma ndax may ngeen ko ay abonné. Vraiment bég naa trop, je vous remercie, merci beaucoup. Jël ma wala ma xaru. Kii di wax lii dafay tiitalaate. Au fait, man quand c'est comme ça rek je flippe. 68, kontaan naa vraiment. 70, ah, vraiment nice na de. 70, bu ma muñoon tuuti de, benn 30 rek fii toj. Mais xam nga li ma comprendre, live bi am 287 personnes yu koy seetaan.
Moo ma jaaxal nii.
Te Te mënuma atteindre 100 yi pour mun a jot sama coffret bi.
Moo ma jaaxal nii.
Li jaaxal na ma de.
Moom laay posé wu question nii, ma xaw tiit nii tuuti rek.
Ah, 72, man ko comprendre ma.
Ah waaw, ñu
Ah, daa mel ni ñoo ngi dem de. Ah, daa mel ni yéen Ah, jarul.
Dafa mel ni loolu laay seen nii de.
Xoolal ñoom, boo leen wanee ni da ngaa kontaan rek ñu ñoqati la.
Mel ni maa ngi
Bàyyi ma fas kanam rek, maanaam su ma fasee kanam.
Non, meral meral, arrêtez faut sourire. Xam nga doo ko tey nag, reetaan dafa nekk si yow, dafa bokk si yow ba nga xam ne booy ree doo ko tey. Mais fasal sa kanam, fasal mayel fas bi, mer bi, mer bi, c'est nerveux. Mayel, c'est nerveux, wunu ko mayel, c'est nerveux, mayel, c'est nerveux bi.
C'est nerveux.
Xale bi c'est nerveux, maye ko ndax xale yi tapote.
81, 19 de moo des foofa toj. Xaaral ma noppi parce que ñoom daa mel ni booy wax sax duñu def.
Vrai. Yee, non, mayel nerveux bi, mayel nerveux bi, yow mayel nerveux bi ah, C'est nerveux.
C'est nerveux. Vraiment nerveux.
Vraiment nerveux. Extra nerveux.
C'est nerveux. 82, ah.
84, c'est nerveux, mayel nerveux bi rek.
C'est nerveux.
Ki ñu may jooy bi, s'il te plaît, waaye banaa TikTok di arrêté kii bi, TikTok bi def leen ree, cœur vert, cœur rouge, mais pas de jooy. Ah, dafa mel ni gars yaa ngi, c'est nerveux bi, maye ko rek. Waaw, une minute de silence bi. Vraiment, ndax ñu mën a sentir sarxabta bi sax au moins. C'est nerveux la maye de. Waaw, pour fan sa mi nag jug nag vraiment. Ah, nii la kay. Ah, kontaan nañ. En fait du leen jëriñ dara ngeen jàppale seen moroomu jigéen, tu vois. Liggéey la rek, xam nga am na jom tey ji def ay cuuraayam, donc abonné rek la bëgg, donc ça on ne paye pas. Xam nga tey ji kenn fayul lii, da ngay ñëw rek fëgg fëgg ko, tëbb ko rek. 10 personnes rek moo ñu manqué. Aw mën a jot, aw mën a jot cuuraay yi, ñu mën a sentir ko, mu toogaat fii si live bi ni neex na wala neexul. 10 personnes, ana ngeen? Waaw, merci waay. Ah, nii la, on ne paye pas.
Dañuy abonné rek. Waaw, bu leen yéenay am seen choix d'acheter ou pas. Dañuy jàppale juste suñu moroomu jigéen bu soxla ay abonné, xam nga. Ça nous coûte rien, absolument rien du tout. Waaw, dimbali ñu waaye six personnes waaye. This, oh, six, oh, eight, oui.
Waay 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 waay. Léegi kontaan naa vraiment, dina am panier. J'espère que panier bi duma décevoir. Vraiment merci, jërëjëf, kontaan naa. Mais dama, c'était ma façon vraiment, les amis, encourager leen pour ngeen rajouter ko. Mais wax dëgg Yàlla, numéro bi sax duma ko jox. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, jàmm gën jama. Kon Yàlla na ko ñëpp am. Maa ngi yemale fii live bi. Jërëjëf, merci beaucoup.
Très joli. Si c'est joli, vous disiez c'est très joli. Regardez, regardez, je prends. Masoma a dit je prends. Masoma, ban ngay jël? Nee naa leen bu dee dafa très joli, da ngeen di bind c'est très joli. Su fekkee dafa joli, ngeen bindal ma c'est joli. Mais yéen lii histoire dina ko bind. Xool leen blanc bi. Très joli. Waaye yow déggal loolu. Waa déggal loolu. Lii c'est très joli. Taille, ma chérie, yaay wax taille boo bëgg ñu génneel la. Taille boo bëgg ñu génneel la, ma chérie. Lii c'est très joli. Te bu ngeen di bind c'est très joli bi, il faut que ngeen bind très joli. Prononcez. Si vous écrivez, il faut que vous prononcez, mes amours. Regardez. Oh waaw, tapotez, mes amours, s'il vous plaît, ngeen partagez. Nee naa leen nuisette moom maa leen koy jaay. Ngeen sàjj kontaan, seen borom kër kontaan, jox leen bopp. Waaw, jéeg day def ba mu baax, jéeg day def ba mu baax. 2XL bien sûr, ma chérie. Ban nga si bëgg? Da ngay capturer, yónnee sa xaalis, ma chérie. Capturer ko ne ñu 2XL, ma chérie. Mi ngi noonu, mes amours. Ñi validé nag, ñu ngi leen di ñëw yónnee seen bagage léegi. Je prends blanc, ma chérie. Blanc bi ngay jël. Ok ma chérie, blanc bi 10 000 la. Capturer ko, capturer ko, nga yónnee 10 000 francs. Boobu xamuñu wan la nu muy mel. Capturer ko, ma chérie, nga yónnee 10 000 francs. C'est très joli. Xool leen noir bi. Nee naa leen samay xetu nuisette nag, mes amours. Jéeg yi dañoo bëgg lu baax nag, jéeg yi dañoo bëgg lu baax. Ana ñaareel yi? Tey nag ñaareel yi laa gisul fenn. Tey dafa mel ni aawee rek ay jënd wala ñaareel yi tey ayewuñu tey ak suba. Ah, prix, mes amours, c'est à 10 000. Promo bu ne muut laa leen rëqal. Li tey rek ngeen ko mën a am, mes amours. C'est très joli, à 10 000 francs, mes amours. Bu leen neexee defal leen ma cœur yu blanc nag, mes amours, s'il vous plaît. Oh, maa ngi jooy sax ndax lii dafa yéeme. Nuisette bi lan lañ ko war a tuddee nag, mes amours? Ah, mes amours, samay clientes yi nekk ci TikTok bi, wax leen nuisette bu blanc bi lan lañ ko war a tuddee. Lii c'est très joli, c'est très joli. Bu ngeen xamoon nuisette bi nu mu jongo ma wee, mes amours, xool leen bi. Te blanc dafa baax, day leen jël nuisette yu blanc, mes amours. Nuisette yu blanc, c'est très bon. Oh, c'est très bon, je vous conseille, c'est très bon. 10 000, Masoma, 10 000, 10 000, Masoma, 10 000, 10 000 francs, 10 000 francs. Prix, mes amours, c'est à 10 000 francs, 10 000 francs, mes amours. Damay nelaw sax naan 10 000. Oh, damay nelaw sax naan 10 000, mes amours. Tapotez bien, mes amours, ngeen partage. Xool leen bi. Jox ma bu 5000 rek, ma jox la bu 5000. Ok, xaama génne la bu 5000 bi, ma chérie. Ma chérie, jëlal bi, bii bu 5000 la. Jëlal bi, trois pièces la, trois pièces yu 5000 yi. Am na couleur boo bëgg, mes amours, sauf mauve, bleu, vert, yooyu amul. Bii c'est à 5000.
Rose. Ok, ma jox la rose. Ok, capture ko. Ana rose bi? Non, bul daaj waat paquet de. Ñu fi échantillon bi. Waaw, rose bi, jox ma kii ceinture, jox ma ceinture boobu. Rose baa ngi nii, ma chérie. Waaw, rose baa ngi nii. Salut, tu es où, ma chérie? Maa ngi HLM waagu ñaay. Tapotez, s'il vous plaît, ngeen partagez, mes amours. Il faut que vous tapotez bien, mes amours. Si vous ne tapotez pas, je quitte. Oh, regardez, ma chérie, rose baa ngi nii, c'est à 5000. Yombule may meer, yombule may meer, yombule. Tapotez, mes amours, ngeen partagez, s'il vous plaît. Bul def noonu. Na xol bi nga defar nii moo ma reetaan loo. Ay man, xale bi nee na naa leen woon robe bi. Xale bee ko solal mannequin bi de. Xam ngeen du man. Xam nga xale bi moom day xool yu xeere. Xale bii de xanaa bu màggee ñaareel lay doon. Bi nga sol bu rose, ma chérie, bi ma sol bu rose am na, am na, ma chérie. Ma soma am na. Il faut ma jug, il faut ma jug nii. Pour les femmes enceintes, pour les femmes enceintes, pour les femmes enceintes, enceintes, grand ou petit, je prends boobu. Ma soma bi rafet na, grand ou petit. Ma soma ban ngay wax? Je prends bii rafet na de, XL. Nindi XL. Ma soma yow sérieux woo dara, sérieux. Man li tax parfois sama life bi am ñu sérieux wul, xam naa ay célibataire ñooy dugg di ruube. Arrêtez de rouber, mes amours. Moi, si je roube, vous avez roubé. Regardez, mes amours, c'est très joli. Combien? C'est à 5000. Oh, 5000 francs. Ma xool couleur yi, tourner, ma xool couleur yi, couleur yi. Waaw, ok, am na noir, y en a noir aussi. Oh, c'est très joli. Am na XL, bien sûr, am na XL. 5000 francs, 5000 francs, mes amours. Waaye yéen, lii maa jàmm la. Eh waay, déggal lii, ginnaaw gi, ginnaaw gi, ginnaaw gi, mes amours. Robe bi jongo mën a petite robe la, mes amours. Man de ñaareel, ñaareel. Baax na. Tapotez, mes amours, tapotez bien, ngeen partagé. Ñaareel bu mooy nga, oh, ñaareel bu mooy nga nekk aawa. Boo nekkee ñaareel bu mooy nga nekk, dem nekk aawa. Waaw kay, samp sa bopp dëgër, def ba mbaax, dëgg neexul, def say nuisette yu ne muut, mes amours. Def nuisette bu ne muut. Aawa ak ñaareel lépp benn la. L'essentiel, jéeg bu ne na doon bu aaw boppam, nekk ñaareel boppam. Waaw, c'est tout. Tapotez ngeen partager, mes amours. Tapotez ngeen partager, s'il vous plaît. Waa ma chérie, xoolal bi, xoolal bi, mes amours. Jaay la nuisette mu jongoma, mu rafet. Oh, oh, vérité. Oui, ça c'est du vérité. Xam nga vérité, c'est pas méchant, c'est pas méchant. Marie, oui. Tapotez kooka la. Tapotez bien ngeen partager. Ok, tapotez bien ngeen partager. Oh, madame Gaye, madame Gaye man rek lay topp. Madame Gaye man rek lay topp, mes amours. Tapotez bien ngeen partager, s'il vous plaît. Nee naa leen jéeg bu ne yaay sa aaw bopp, di sa ñaareel bopp, di sa ñetteel bopp, di sa ñeenteel bopp. Mënal sa boor rek, mënal sa boor rek, mes amours. Ànd ak Marie Séduction nag, mu daal di lay jàppale ci néeg bi, nga daal di rëq ay nuisettes yu baax. Oh, mes amours, oh, oh, c'est très joli, hein, c'est très joli, mes amours. C'est très classe, très joli, mes amours. Nee naa leen nag samay xeetu nuisette na dafa jongo ba.
Robe bi, ana ki waxoon je prends? Foofu toj. Waaw, foofu toj, ma chérie. Allo, salaamaaleykum. Mia, loo wax? Allo.
Waaw, soxna si, ça va?
Ça va, ma chérie.
Man la Joanna, maa validé woon sànq 5000 ci kii saumon bi, ah, dentelle saumon.
Dentelle saumon bi, ah ok.
Dama gis sànq nga génne ko ba doo ko jeex.
Non, dentelle saumon bi dafa bëri, boobu échantillon la.
Ah ok.
Échantillon lay wane nii de.
Ah ok, léegi man dama bëggoon tamit blanc bi.
Blanc bi, ok, danga koy capturer. Moo tax may waxtaay yi ma dajji nii yëpp ay échantillon la, bu nekk benn.
Léegi génne ma yëpp blanc bi ma xool.
Ma yëkkati blanc bi. Xanaa yow aawa nga?
Waaw, gis nga.
Ah, moo tax ndeysaan aawa yi nag ndeysaan dañoo xaw a ragal dee dama pour jaay nuisette bi duma ko jaay. Regarde, blanc baa ngi nii. Aawa yi dañoo bëgg blanc nag. Aawa yi dañoo xam secret.
Lay sol, dégg nga.
Taille 46. Ok, waa capturé waa leen blanc bi nga yónnee ma ko.
Capté ko parce que mu yónnee leen yeneen fay yi tamit nii.
Muy 10 000.
Blanc bi ak kii bi.
Waa somo bi, waa capturé li nga jël yépp nga bind ma sa taille. Ok chérie, bisous. Ok, merci beaucoup. Non, fàttewuma ko, kooku lay njëkk a defal su ma paree. Mes amours, prix c'est à 5000. Mi ngi nii, am na noir, am na rose, c'est à 5000. C'est à 5000. Am na noir, am na rose, am na rouge bordeaux. Am na noir, am na rose, am na rouge bordeaux, mes amours. 5000 francs. Am na noir, am na rouge bordeaux, am na rose. Regardez, rose baa ngi nii. Je prends blanc. Ma chérie, tu prends blanc, valide ko nga capturer ko, ma chérie. Valide ko nga capturer ko, ma chérie. Valide ko nga capturer ko nga yónnee ma ko WhatsApp sa taille aussi. Am na 2XL, oui ma chérie, am na 2XL. Ok, capturer ñi jël blanc bi nañ capturer, bu ñu yónnee seen web ba pare yónnee ma ko par WhatsApp. Ok, jeexul, des na fi ba mu bëri, bu leen tiit, yéen ñëppay am. Yéen ñëppay am, mes amours. Acca, capturer leen. Mais tapotez leen s'il vous plaît. Tapotez leen ngeen partager s'il vous plaît, mes amours. Robe bi c'est très joli. Waxal lii ka demal lii ka abal ma chargeur kër ga, dawal gaaw, dawal loo mën. Allo, oui, allo, ah, tapotez, tapotez bien, arrêtez de rouber, tapotez bien. Naan nuisette góor, nuisette góor, demal ca marché ba, boo demee foofu di nga ko gis. Tapotez bien mes amours, ngeen partage. Tapotez et partagez bien mes amours. Lii moo jongo ma nag, waaye yéen lii moo jongo ma nag. Oh, xool leen lii. Lii c'est très joli mes amours, c'est à 5000. Robe yi moom boo jël c'est à 5000. Lii rafet na nag mes amours, wala ma wanaat leen yeneen façon. Xool leen lii. Lii c'est très joli, 2XL mën na ko sol. Tapotez s'il vous plaît, tapotez. Live bi mi ngi wàcc te bëgguma mu wàcc, dama bëgg ñu pelloo def ba mu baax. Dama bëgg ñu pelloo def ba mu baax mes amours. Xool leen lii, c'est très joli, 5000 francs. Prix 5000 francs mes amours, 5000 francs. Tapotez bien ngeen partagez s'il vous plaît. Tapotez bien, merci beaucoup mes amours. Il faut que vous tapotez et vous partagez. Je prends. Hadi Dramé, tu prends. Ok Hadi Dramé, capturel nga valider ci numéro boobu 641 67 08. Nga wax ñu sa taille ma chérie. Tapotez bien ngeen partagez mes amours. Oh, lii moo jongoma. Lii moo jongoma mes amours. Lii histoire dina ko bind mes amours. Lii c'est très joli mes amours. Lii c'est très classe. Lii c'est très classe mes amours. Nee naa leen promo bu ne muut lañ leen rëqal tey. Promo bi tey jii lay jeex. Waaw, promo bi Tey jii lay jeex, mes amours. Il faut que ngeen tapoter, partager, jënd ci nuisette yi, mes amours, ndax nee naa leen tey jii lay jeex. Waaye yéen, li ma jaama la tamit. Oh, lii c'est très joli. Lii de Yàlla boo ci ñaf ñaari cristal yu rafet, dëkk bi yëngu, dëkk bi yëngu. N'oublie pas nag li ma sol, li ma sol jongoma na. Xool leen li ma sol nag, xool leen ginnaaw gi. Li ma sol moom, c'est très joli, mes amours, très joli. Li ma sol nii rafet na, quatre pièces la, mes amours. Li ma sol nii quatre pièces la, mes amours. C'est très joli, très classe. Gis ngeen, très joli, très classe, très joli, très classe. Nga daal di koy sol, monsieur kontaan, validé, mes amours. Ne la xoolal, demal jëndaat yeneen ma dooleel la. Loolu soo ko bëggee, da ngay ñëw fii ci Marie Séduction. Regardez, c'est très joli. Xool leen lii, yee waay, xool leen lii, lii rafet na. Tapotez s'il vous plaît, tapotez bien, ngeen partager, mes amours. Lii rafet na waay, lii moo jongoma. Gis ngeen lii, c'est très joli, mes amours. Gis ngeen lii, c'est très classe, très joli. Waaye xool leen sama dentelle, mes amours. Bi ma sonni bu ànd ak robe, c'est à 10 000 francs. Bi ma sonni su ànd ak robe, c'est à 10 000 francs, parce que nuisette VIP la, gudd ba ci suuf. Nuisette VIP la, gudd ba ci suuf, mes amours. Nuisette VIP la, dafa gudd ba ci suuf, mes amours. Très joli. Xool leen lii, lii rafet na nag. Xool leen lii, lii. Bu leen fàtte abonné ci compte bi, s'il vous plaît. Dégg ngeen, bu leen fàtte abonné ci compte bi nag, mes amours. Bu leen ko fàtte, mes amours. Lii rafet na waaye. 5000 francs, 5000, à 5000 francs, mes amours. Dëkk bi yëngu. À 5000 francs, dëkk bi yëngu. Yaa naa rose, yaa naa blanc. 5000 francs, mes amours. Promo bu ne mut, ñu jaay la ko 5000 francs. Nee naa leen, mes amours, tapotez s'il vous plaît. Oh mes amours, il faut que vous tapotez. Tapotez leen nag ma gis, mes amours. Su ma gisee kuy tapoter moom ba ma gis ko, oh, kooku faaw ma bégal ko, kooku faaw ma may ko bonus nag neex. Regardez, 5000 francs, 5000 francs. Merci beaucoup. Waa nii la nag, dee leen tapoter nag. Nii la, man bég naa si yéen. Kenn seg jaw boobu, bég naa si yow chéri. Tapoteel bu baax nga partage. Bég naa si yow. Tapoter leen bu baax ngeen partage. Nee naa leen tey moom promo bu neex, promo bu yomb laa rek. Dëgg neexul. Xool leen di, mes amours, ñi nga xam ne yónnee nañ seen Wave, bu leen fàtte capture, yónnee ma ko WhatsApp, parce que su ma paree ci WhatsApp bi laay basé wu pour mun leen livrer. Su ma paree ni ci WhatsApp bi rek laay basé wu pour mun leen a livrer. Tapotez s'il vous plaît, tapotez leen mu yéegaat, tapotez leen live bi yéegaat. Waaye blanc bi histoire dina ko bind nag, blanc bi histoire dina ko bind. Blanc bi c'est très joli, très joli. Xool leen ni kuy jël bi, kan mooy jël lii? Lii nag boo moytu ñaareel, ñaareel moo ko nar a jël. Bi ma yor ni ñaareel yee ko nar a jël. Loolu moom xam naa si dara. Bi ma yor ni moom ñaareel yee ko nar a jël. Xaw ma ban ñaareel moo koy jël. Bii rouge bii, prix bi c'est à 10 000. Li moom ñaareel moo koy jël ba fu mu mujj. Bii ñaareel moo koy jël, parce que bii nuisette VIP bii jongo ma rafet, def classe, gudd, mes amours, ànd ak robam, mes amours, ñu jaay ko 4 pièces à 10 000. Ah waa baax na. Bii de bu ko aawa jëlee rusloo na, aawa rusloo ma nag. Bi moom ñaareel ñoo koy jël moom, parce que rouge bi dafa doy waax. Rouge bi c'est très joli. Rouge bi blanc moo nekk nii, gis ngeen, blanc moo nekk nii. Te gis ngeen, te blanc bi dafa jongoma. Gis ngeen blanc bi dafa jongoma, blanc bi dafa jongoma ba nelaw. Xool leen li ba nelaw laa la wax nii. Gis ngeen blanc ak rouge. Léegi ma ñëw tegal leen ci noir.
Ba mu sotti, ma tegal leen ci noir. Yéen a ngi gis lii? Est-ce que yéen a ngi gis samay nuisette? Est-ce que gis ngeen ko wala ma jóg taxaw ngeen gis ko? Ah, est-ce que gis ngeen ko, mes amours? Yéewaa, lii rafet nag, mes amours. Nuisette day rafet rek baa mu toog. Nuisette day rafet rek, qualité baa mu toog, mes amours. C'est à 10 000 francs, c'est à 10 000 francs. Lii histoire da koy bind, lii histoire da koy bind. Samay xetu nuisette moom histoire da koy bind. Lii dëgg la, lii dëgg la. Xool leen lii, xool leen lii. Ma jaay leen ko 10 000 francs. Ngeen di xool, ah, ngeen di xool di tibb yu 5000 yi. Laal leen ci yu 10 000 yi nag, laal leen ci nag. Sànq de benn aawa laal na ci moom. Regardez, très joli, très classe, très jongoma. Waaw waaw, déggal loolu, déggal loolu. Waa, lii jongoma nag, lii jongoma nag, lii rafet nag. Yee waaj, lii histoire da koy bind nag. Xool leen ni 10 000 francs, mes amours, 10 000 francs lay jar, mes amours. Très long, très jongoma, très rafet, très classe. Ñu jaay la lii 10 000 francs. Je prends. Maman Mati a dit je prends. Maman Mati, tu portes quelle taille? Ok, 2XL dafay koy sol. Bien sûr, ma chérie, bien sûr. Am na 2XL, am na 3XL. L am na, L aussi am na, L am na, M am na, XL am na, 2XL am na, 3XL. Mais c'est très jongoma. Je veux blanc. Ok, ma chérie. Madame Gaye, tu veux blanc? Ok, valide ko, ma chérie. Nga capturer ak ki nekk ci kaw. Capturer nga valider, nga yónnee ma ko par WhatsApp ci numéro boobu. Ngeen wax ma seen taille. C'est à 10 000. Waaw waaw, gis nga lii dafa jongoma. Lii ku xef ba mu romb la, damay ragal nga toog di jooy di ma wër, ma naan la jeex na. Maman, c'est maman Cheikh Fall. Maman Cheikh, je ne comprends pas. Mu ne c'est maman Cheikh Fall. Oui, c'est qui? Regardez, très joli. Oh, lii histoire dina ko bind, lii histoire da koy bind, mes amours. Waaye yéen, lii maa jàmm la. Yée, lii rafet na. Man de lii jooy naa si ba wadd. Lii dama cee jooya jooya jooy ba wadd, ndax lii yéeme na. Waay, da ngeen di valider. Ñi ko bëgg, da ngeen di valider, yónnee ma ko par WhatsApp. Capturer leen, ngeen valider. 10 000 la. Da ngeen koy capturer, ngeen valider, yónnee ma ko WhatsApp, ñu daal di leen koy livrer. Ñu bëgg ñu livrer leen ko léegi, dañ leen koy livrer léegi, incha Allah. Su ma paree léegi damay dagg live fi, livrer ñu jot a jënd ba 20 heures, ñu daal di commencé waat. Maa ngi message WhatsApp. Ok, ma madame Gaye. Ok, yónnee boo validé rek nga doog ma koy message wat. Capturé naa. Ok, madame Gaye. Ban madame Gaye la? Madame Gaye bi ma jaayoon sànq wala bii beneen madame Gaye la? Madame Gaye bi ma jaayoon sànq la wala bii beneen madame Gaye la? Regardez, mes amours, xool leen noir bi. Mais yéen, lii maa ci jooy ba wadd, parce que lii dafa jongoma, parce que lii dafa nice. Ku validé léegi? Fatima validé na léegi. Jawana, kuy Jawana? Prix noir, tout ça c'est à 10 000. Yi benn 10 000 la. Yi ma yónnee ay nuisette, c'est moi. Ah ok, c'est toi. Ok, gis naa validation 10 000 bi. Waa ñi validé yépp, mes amours, capturé leen, ngeen daal di ma ko yónnee, mes amours. Nee naa leen c'est toi. Ok, ma chérie, da ngeen di capturer, daal di ma koy yónnee, ngeen yónnee ma seen taille aussi. Ok, am na keneen ku validé waat 10 000. Ki validé waat 10 000, ngir Yàlla capturer leen, ngeen yónnee ma ko.
Sinon su ma paree duma xam. Capturer leen ngeen yónnee ma ku ci nekk li nga jël ak sa taay. Waaye yéen lii maa ci jooy ba wat. Waaye yéen gis ngeen noir bi. Waa xool leen bi ma sol. Waa mes amours, gis ngeen bi ma sol. Yee, bi yee jongoma. Bii moo jongoma nag. Ay waay, lii maa jàmm la. Lii maa jàmm la, mes amours. Saxa jaay nga ma bu 10 000 ak bu 5000 Cambérène. Ah ok, yow laa jaay sànq bu 10 000 ak bu 5000. Ok ma chérie, kon yaa jëndaat bu 10 000, waaye yaa ma yër nag. Waa madame Gaye, yow aawa nga wala ñaareel nga? Waaw. Ah, yow lii ka yow tey laa lay laay fal. Yow lii ka yow ma war a live sama chargeur jeex. Yow lii ka tey laa lay laay fal nag. Ana mu maa yaa ngi may suivre. Xaaral ma ñëw laay fal la léegi, waxal la say xetu baax baax. Waaw, xaaral ma ñëw. Sama chargeur occupé, sama bi may wuyoo fay nga ne dooma abal chargeur. Baax na, ñëwal jëndal ma chargeur. Mais boutique bi laaj ko ndax am na chargeur iPhone 13 Pro Max. Waaw, lañ koy laaj ne ko ndax am na chargeur bu amul bu baax bi rek mu wax la. Ne ko bu baax bi comme te lii ko moom su ma paree léegi naa ko laay fal. Mes amours, tapotez bien. Aw buuru këram, waaye yéen déggal loolu. Aw buuru këram yee pare nag ñaw tey nag aawa yi nag ñoo ko jël. Waa madame Gaye, ban taay ngay sol? Comme yi sànq yi rek, c'est bon. Waa lii lan la nii tamit? Lii c'est très joli. Waa am na yeneen façon yu ma war a rëq nag génneewaat ko. C'est à 10 000, c'est à 10 000 mes amours, c'est à 10 000. Jéegi maa am ngeen baignoire. Ah, am na yu may jaay 5000 francs. Baignoire 5000 francs yu rafet yu nooy si yaram te mën a téye ndox, mes amours. Mes amours, yu jongoma yu rafet te mën a téye ndox. Xaama ñëw solol leen benn ngeen xool. Tapotez bien mes amours. Balan bi nag mes amours, candidat yi ñi nga bëgg a bëri. Balan bi candidat yi ñi nga bëgg a bëri mes amours. Mes amours, mi ngi noonu. Xool leen noir bi, xool leen noir bi mes amours. Yee, histoire dina ko bind. Kan mooy jël noir bi? Xool leen ginnaaw gi. Robe bi nañ ko liggéeyee moo yéeme, nañ ko liggéeyee moo yéeme mes amours. Nee naa leen samay xetu nuisette, jéeg bu ko sol sa jëkkër dina la bàyyi xel bu baax, dalay bàyyi xel bu baax. Waaw waaw, bii nag kan moo koy jël? Bii benn pièce moo ci des. Bii benn pièce mes amours moo ci des. Dafa long, rafet mes amours. Oh, bi c'est très joli mes amours, c'est très joli mes amours, très nice. Lii c'est très joli. Ana sama robe suppu kànja? Robe suppu kànja baa ngi nii, ri tax bann, ri tax bann. Lii ku ne war na koo am ci yéen. Très joli. Xool leen lii, lii histoire dina ko bind nag. Lii rafet na nag, moom rafet na. Am na ay deux pièces yoo xam ne duma ko mën a wane ci live bi, da ngeen may jël ci suuf ma daal di leen koy wan. Xool leen lii. Waa lii lan la? Est-ce que vous connaissez le noir? Que signifie le noir? Su ma paree naa leen wan noir, wax leen li ci noir, li ci noir il faut ma wax leen ko mes amours. Xool leen lii, xool leen nuisette bu noir bi mes amours. 10 000 francs, 10 000 francs mes amours. Gis ngeen yi ma yor nii, 10 000 lay jar. Yi ma yor nii mes amours, ay ensemble VIP la, nuisette VIP la mes amours. Nee naa leen nuisette VIP la mes amours. Waa madame Gaye, rëqal naa la benn fer cristal. Dégg nga madame Gaye, maa la rëqal benn feru cristal, maa la ko may, maa la may benn feru cristal. Madame Gaye moom suba ba tey mi ngi jënd, kenn du moom ci man. Maa la ko rëqal, dégg nga, maa la rëqal feru cristal bu baax boo xam ne ma chérie, nee naa la per bi du dem, du toj, du wadd. Waaw waaw, tapotez bien mes amours, tapotez bien ngeen partager s'il vous plaît. Tapotez bien ngeen partager mes amours. Bii yii c'est à 5000 mes amours. Bii c'est à 5000, 5000 francs. Xaama wanaat leen yu 5000 yi. C'est à 5000 francs.
Waaye téléphone baa ngi bëgg a fay de. 2000 baaxul. Nee ko ki nekk ci kaw, ki nekk ci kaw nee na maa du chargeur li ñu ko jaayoon semaine yi passé yu bon yooyu. Nee ko chargeur bu baax laa bëgg. Nee ko bu dee am na chargeur bu baax, su baaxul dama ko koy delloowaat de. Nee ko bu baax laa bëgg. Tapotez mes amours. Xool leen bi histoire da koy bind. Yow de lii kat su ma paree laay fal la. Ay waay, bii benn pièce moo ci des mes amours. Xool leen bii, bii de dafa jongoma ba nelaw, dentelle dafa fees dell. Bii dafa réeroon ci bagage yi, mooy yi ma doon jaay. Bii c'est à 7000. Bii kan moo koy jël? Bii 7000 francs la. Bii benn pièce bi moo ci des. XL da koy sol, 2XL da koy sol. Benn pièce bi moo ci des mes amours. Je prends rek lay xaar, 7000 francs. Bi benn pièce bi moo ci des. Bi moom ku ko jël dama koy jël paquetel ko parce que benn bi moo ci des. Amuñu nëbboo. Bi benn bi moo ci des mes amours. Benn bii moo ci des mes amours. Gis ngeen, benn bii moo ci des, 7000 francs. Bii dentelle la ba mu fees dell. Gis ngeen. Samay xetu nuisette nag dama ko ragal ndax jongo ma na nag. Xool leen di, xool leen di mes amours, xool leen di. Tapotez s'il vous plaît, tapotez s'il vous plaît, ngeen partage. Xool leen di, xool leen di, 7000 francs. Bii 7000 francs lay jar. Xool leen loxo bi, très joli. 7000 francs, benn pièce bi moo ci des. Modèle bi benn pièce bi moo ci des, dafa réeroon. 7000 francs lay jar. Bii 7000 francs lay jar mes amours, 7000 francs. Bii benn pièce bii moo ci des. Gis ngeen, très joli. Xool leen, blanc ak rouge. Bii nii blanc ak rouge, waaw mën naa la jox blanc ak rouge, mais bii ni ma yor benn pièce bi moo ci des. Bii je prends. Ok Mariama, jox naa la ko. Bii benn bi moo ci des, jox naa ko Mariama. Valider set bi parce que blanc bi benn bii kese moo ci desoon te dafay taaweeku tellement coton nag neex ci yaram. Bii mes amours, gisu leen ko xanaa? Bii benn pièce bii moo ci desoon. Bii dafa jongoma ba nelaw. Xool leen lii, dafa jongoma ba énervé. Lii dafa jongoma ba bërëngu biddantuwul. Ma chérie, boo ko validé nga capturé, validé 7000 nga capturé. Yow ma defal la ko ci sachet parce que bii benn pièce bi moo ci desoon. Bi moom ku ko jënd dama koy paqueteel parce que jeex na fi. Bii jeex na fi. Bii nga xam ne dañ ko doon xëccoo, bii dafay jeex mes amours. Ma chérie, valide ko, valide ko ma chérie. Mariama ak rouge. Waa xaar ma wala rouge, xamoon la rouge bu fi des. Am na rouge bu 5000 bu ma fi bu fi am. Xamoon la rouge, ma defal la ci rouge bi. Rouge bordeaux bu baax a ngi ni, 5000 la. Ku validé, ku Wave.